War a jox Sëriñ Mouhamadul Fadal Bousso, ñu gën ko miin ci Sëriñ Fallou Bousso Assane, mu war ñoo defal aw waxtaan wu am solo, fas yéene cee ànd ak Sëriñ Xaadim Mbàkke, moo ko war a defal commentaire. Sëriñ Fallou Bousso nag moom jërut présenté, ghaniyun an taarif, ñëpp xam nañu ko, macha Allah, ci xam-xamam bu bari, ci tasaare xam-xamam, ci tasaare diine, waaye ci doon ab taalibe ak ci tasaare yoonu murit. Kon ñëpp ràññee nañu ko, jarut présenté ndax ñëpp xam nañ taxawaayam. Bousso, ñu ngi lay dalal bu baax. Kon di wax mbokk yi rek ne Serigne Fallou mi moo ñu fas yéene defal waxtaan wu am solo boo xam ne tomb bi nag mooy al irada as sadiqa, te mooy ak taalibe gu dëggu. Ak taalibe gu dëggu, taalibe gu dëggu la war a waxtaane tey jii, mooy lan mooy dëgg dëgg daal ak taalibe. Bu ko defee ñu may ko nopp bu baax, déglu ko, ndax kuy waxtaan kat li mu bëgg mooy ku ko déglu. Kon ñu ngi ñaan ñëpp ñu teewlu ko bu baax, ndax bu ñu ko dégloo danañ jariñu, ndax macha Allah borom xam-xam la, te lii ñu ko jox itam xam na ko bu baax. Kon Sëriñ Fall, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokk yi fi teew, bokki taalib yi, ñoo ngi tàmbalee kàddu ci nuyoo ak ziyaar, jiite ci alxalifatul aam lil muridina Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi te mottali ay naalam. Waaye di nuyu ak ziyaar bu baax njabootug Serigne Ibrahima Ndiaye bi nga xam ne lañ fekk si, waaye ci bopp njabootug Baye Serigne Ndiaye teg ko ci loxol xalifaam Serigne Ibrahima, mu jot nañu ko mbooleem bokk yi nga xam ñoom lañ fi fekk si. Di nuyu ak ziyaar bu baax Serigne Abdoulahi moom Cheikh Mamadou Mourtada, di teg ci moom sunu ziyaar, mu jot nañ mboolem njabootu Cheikh Mourtada. Sant bu baax Serigne Mourtada ci ni nga laytaayee jataay bi. Li bokk yi sàkk woon ne nañ ci waxtaan nag day jëm ci al iraadatu sadiqa, te buñ ko bëggoon a tënk ci wolof mooy am murid dëgg dëgg nu muy mel, wala boog lan mooy ak taalibe dëgg-dëgg, wala boog lan mooy ak taalibe dëgg-dëgg. Tàmbale jataay bi nag ci ñaan ci barkeb guddi gi ak ki ñuy fàttaliku, sunu boroom ful jàmm ak yërmande ak barke te saare ko ci àddina bi yëpp, waaye rawatina réew yi nga xam ne ni ay jullit ñu ngi fiy dund, rawatina sunum réew di Sénégal. Di sant itam daayira bi nga xam ne ni mooy Taysirul Asir, te sàkku ñu fàttaliku ci guddi gi kenn ci magi taalibe yi nga xam ne nii ñoom la ñuy faral di fàttaliku ci yoonu murit. Fàttaliku nag ni ñu ko xamee, mën nañ cee jublu ñaari mbir. Bi ci jiitu mooy ñaanal ki nga xam ne nii moom la ñuy fàttaliku, sunu boroom yokk yërmandeem ak i leeram, waaye itam fàttaliku lenn ci ay jikkoom yi nga xam ne nii mën nañ koo jariñoo ci sunu dund. Te Sëriñ Tuubaa ne waxoon na ci ay mbindam ne ñaanal waa ju baax ku fi bàyyi ko dana fekk nit ci fa mu tëdd di ko fa jariñ comme ni muy jariñ ñi nga xam ne nii ñoo koy def. Mu am solo nag buñ toogee jataay yu mel nii ci ni bokk yi tom tànne tomb bi, ñu fàttalente lenn ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, te mooy yoon wi nga xam ne nii ci la jaaroon ba yar ci mag ñi nga xam ne tey ñoom la ñuy fàttaliku. Te ku nekk xam na ne ñi ñuy fàttaliku ay benn lañ ci ay junni nit yoo xam ne ni ñoom ñoo maasee na woon di dundandoo jamono, waaye ñooñu bañ fi bàyyikook léegi kenn fàttaliku leen. Kon jëf juñ def ak yar buñ def ci ñoom moo tax ñu leen di fàttaliku. Njàngale moomu nag di njàngaleem Sëñ Tuubaa mi nga xam ci la yaroon mag ñi, ñun ñëpp xam nañ ne yu bees yu baree bari dugg na ci, waaye itam ay ëcc Wala boog ta'wil yu baree bari dugg na ci yoo xam ña koy def dañ koy def kem nim leen neexee ci seen xel ak seen bànneexu bakkan. Waaye ñu bàyyi xel ci ne méthode boobu ñuy waxtaane, maanaam bu doon jëmmi nit ñu koy misaal, dañ naan lay tax mu taxaw mooy yaxub di gannaaw gi, mooy al istiqaamatu, te mooy jub ak banqaas yi nga xam ñoo ciy banqaasu, muy jaamu Yàlla yi nga xam moom la sunu Borom gërëmlu. Moo tax njàngale moo xam ne ni dafa am ay baat yoo xam ne ni ci la ko sëñ bi tënkoon. Baat yooyu nag, yaakaar naa bu nu ko leeralee rek, danañ daal di mën a xam lan mooy murit saadix. Leeral ko nag, dellu ci ni ko sëñ bi bindee woon ak mag ñi nga xam yaroon na leen ci. Bu ko defee ñun nag ñu xool naka lañ koy jëfandikoo ci sunu dund. Boobaa nag ku nekk yaay nattal sa bopp ndax ni ngay doxale dëppoo naag ak taalibe wala boog iraada sadiqa. Ku nekk mën koo nattal sa bopp, mën a àtte sa bopp. Baat bi ci jiitu ñu lor koo laaj mooy lan mooy murid ya, ak murit mooy lan? Ak murit mi ngi jóge ci baatub iraada. Iraada mooy ak nammeel ci wolof. Nammeel nag, buñ ko waxee fi, liñ jublu mooy nit ki am ak dogu gu ànd ak ràññee ci fas yéenee jooxe jëf joo xam ne nii ju ñu xam la. Mooy nit ki amuk dogu ci fas yéenee jooxe jëf joo xam ne nii ju ñu xam la, waaye itam mu ballu jumtukaay ak yoon yi nga xam ne ni ci la war a mën a jaar ba àgg foofa. Moo tax sëñ bi tënkoon ko ne murit wala iraada dëgg-dëgg daal mooy koo xam ne nii nammul lu dul ngërëmul sunu Borom fu mu mënti jublu. Ngërëmul Yàlla nag, balaa nga caa mën a am, da ngay xam fi ngay jaar ba àgg foofu. Yaakaar na nag bokk na ci liy fondement dundu doomu aadama nag, mooy ne nit mënta bëgg la mbir te mbëggeel ga doon dëgg su fekkee xamul lambu làmboo dëgg-dëgg, xamul tam la muy bëgg, la muy laaj ci moom ba mën koo jëfe. Kon ak murit xeetu yarin la woo xam ne nii mi ngi sukkandiku ci defar sa yaram ba mu mel ni mu war a mel, waaye defar sa ruux ba mu mel ni mu war a mel. Moo tax kenn ci ñi doon tagg sëriñ bi waxoon ne ko: huwal xawth wal miqyaas rabba qulubana wa ajsamana fal kullu saafin wa naahi. Nee na mooy defar suñuy yaram ba mu nëtëx, ba mel ni mu war a mel, waaye itam defar suñuy xol ba ko ñu gis xemmeem ni. Kon murit gi du ci col gi, du ci dëkkuwaay, du ci doxin, donte yooyu am na solo ñu ci yittewoo ngir li ci kaw mën a dëppoog li ci biir. Waaye ak murit melokaan la woo xam ne nii nit ki day koy doxe ci dundam gi ñuy gis bis bu set. Bu ko defee melokaan lay doon woo xam ne nii ku ko gis daf koy xemmeem, mu koy xëcc ngir mu mel ne moom. Loolu mooy secret bi tax njàngaleem sëñ bi tasaaroo tasaaroo gu gaaw a gaaw, te kenn propagande lu ko, kenn warut di ko wooteel. Waaye mag ñi ñuy fàttaliku ñoom la sëñ bi defaroon rek, yabal leen ci ay barab, ku nekk sanc ci barab di fa doxe doxin woo xam ne nii ku la gis xemmeem la. Ku ñëw nag ba wan la ne damaa bëgg a mel nii nga mel nag, nga ne ko ngir nga mel nii nag nangam ak nangam mënu cee ñàkk. Moo tax mag ñu baree bari seen morom yi mag ñoo leen wommat indi leen ci sëñ bi. Xëy nag tasaaroo gu gaaw googu nag yoonu murid tasaaroo tax na bari nañu ci dugg te mën naa am tur wi rek la ñuy dégg, xamuñ sax la muy tekki dëgg-dëgg. Ba noppi nag wëlbatiku ñoom di ko firil seen bopp ci seeni déggini bopp, te duñ dellu ci cosaan yi nga xam ci lañ war a dellu. Léeg-léeg ngay dégg kon la murit gi xeetu yëngu-yëngu la boo xam dafa ñëw ngir goreel nit ku ñuul. Xëy na bokk na ci taxoon sëñ bi jóg goreel xeet bu ñuul, waaye ku nekk xam na ne njàngaleem sëñ bi raw na couleur. Ku weex mën na cee bokk, ku ñuul mën na cee bokk, ku xonq ak ku mel neneen. Kon bëgg koo tënk ci ne dafa jógoon ngir goreel nit ku ñuul, xatal njàngaleem sëñ bi la ak ñàkk koo dégg. Ñenn ñi di ko firee ne sëñ bi doon jëfandikoo non violence, te mooy ñàkk a jëfandikoo xiis, mooy ak metit ngir mën a xeex ak tubaab bi. Dëgg la, xëy na xeex ak tubaab bokkoon na ci li tax sëñ bi jóg, waaye ku nekk xam na ne tubaab bi du woon jubluwaayu sëñ bi, xëy na lu ko dab ci aw yoonam la. Ñenn ñi dem ba jàpp ne sax murit gi mooy loo xam ne ni daf lay woyafal say jaamu Yàlla boo ci duggee. Loolaat ku nekk xam ne ne dañ ko gis ci kanam. Murit dëgg-dëgg mooy koo xam ne nii la muy toggoo ci jaamu Yàlla, ñeneen ñu di murit sax duñu ko toggoo. Am nañu sax ba koy jaawaleeg xeeti li ñuy tuddee rastaman, maanaam ñi nga xam seen kawar dañ koy létt mu wàcc, Ñenn ñi dem bay jaawalu mel nga gis ne benn benn noir américain ak ñu mel noonu Amérique latine, léeg-léeg dañuy jàpp ne ñoom murit yi seeni mbokk la, ngir ne xëy na am nañ ci ñoom ñoo xam ñoo bokk nu ñuy def seeni kawar ak yu mel noonu, ci ay firin yu baree bari yoo xam ne nii tasaaroo na ñu koy gis. Xëy na liñ ci mujj a dégg nag ñi koy firee di wax bàmba ji. Bàmba ji xëy na bu njëkk daan nañ ko jëfandikoo, waaye nag néewoon na lool, ndax ku nekk xam ne yoonu murit sëñ bi mësu ko askanale boppam, di ci sant, di ci dëkkam, di ci turam, waaye daf ne muridullah mooy ki nam ma dem ci Yàlla. Moo tax ngir ñu xam dëgg-dëgg kon lan mooy baatu murit, dañuy déglu sëñ bi ci boppam mu tontul ko boppam. Ndax tubaab bi mas nañ ko ko laaj ne ko lan mooy ak murit dëgg-dëgg, mu tontu woon leneen. Fondation yoonu murit mooy imaan gu tegu ci tawxiid, wéetal Yàlla, mooy ngëm Yàlla gu tegu ci wéetal Yàlla, waaye lislaam ju tegu ci jàng ay atteem ba xam ko te di ko jëfe, waaye lixsaan te mooy rafetal gu tegu ci bëgg jàpp ne da ngay jaamu Yàlla ba keroog nga fiy jógee, jàpp ne loolu moo fii sab liggéey. Gëm Yàlla nag ku nekk xam ne juróom benn xaaj la, waaye kum ne ci yow ku nekk xam na ne da nga nekk nit ku ràññiku. Lislaam it nekk juróomi ponk, waaye itam lixsaan mooy nga jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom, donte moom li la gis te yow gisoo ko. Kon képp koo xam da ngaa sóobu ci yoonu murit wala nga bëgg cee sóobu, jàppal ne ak murit mooy lislaam ju dara koojul, ju set wicc. Loolu nag sore naag ni ko sëñ bi binde ak benn benn ci ñun murit yi ni ñu koy dunde. Loolu nag dafay mel ne lislaam ak jullit yi, lislaam ju set wicc boo ko dee jàng wuute na lool ak ñi nga gis ñu leen di tudde ay jullit. Moo tax njàngaleem sëñ bi duñu ko natt ci ñi ngay taseel ñu ne ñu koy tuddoo, waaye yaa ngi koy natt ci dellu ca mbindum sëñ bi, ni ngay nattee lislaam ci dellu ci alxuraan ak yu mel noonu. Ci benn discours boo xam Cheikh Mamadou Fadil moo ko defoon ci 18 fan ci weeru safar ci atum 1371 ci gàddaay gi, dëppoo 18 fan ci weeru novembre 1951, doon na ca wax di leeral ak murit mooy lan. Mu ne yoonu murit mooy yoonu sunna wa nga xam ne ña sellaloon seen diine bu njëkk ca lañ newoon ba islaam jot ñëwee ba suñ jonni tey jii. Mu ne la koy tënk nag mooy jublu ci Yàlla suñu boroom ci sa lépp, waaye wan gannaaw lépp loo xam du Yàlla, ci lépp loo xam moo lay bijji di la jëme ci àddina suufe si nga wan ko gannaaw. Mu ne nag yoonu lislaam woowu nag naka jekk suñu boroom da daan yónni ñoo xam ne nii dañ koy beesal ci jamono ju nekk, ñi ay imaam di boroomi xam-xam, di boroom wàll, di ay wàll yi mat sëkk. Mu ne nag sunu jamono ji ñu toll nag sunu boroom yabal ngir mu beesal njàngale moomee ci mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ne ñi nga xam nag doon nañ ko roy ba mu tàmbalee beesal googee, nekkoon nañ kuréel gu tuuti goo xam dañoo taxaw ak moom, mu taxaw ak ñoom, di leen digal sellal ci jaamu Yàlla, di leen soññ ci taxaw liggéey ngir Yàlla, di leen yar, di leen teg ci teggin, di leen fexe bañ xool seen bët fu kawe, bàyyi yëf yi suufe yi di xool ca kaw, di jikkoo jikko yu baax yi, di am pëstéef, di leen yéege ñuy topp ay ndigalam ak lépp loo xam ne nii lu mu leen digal ñu wommatu ca loolam. Nee na ñooña nag ñoo dem ba am xaqiqatul wusul, te mooy àgg gu wér cëng ci barkeb sëriñ boobu, ñu am liñ am, ay xar baax di feeñ ci ñoom, ay karamaat yu baree bare di feeñ ci ñoom. Mu ne nag bi nit ñi gisee yooyu nag, melokaan yu baax yooyu nag mu tasaaroo, seen jikko yi tasaaroo ci ñoom, ñu daal di commencé soobu seen yoon di ci dugg ay groupe yu baree bari. Nee nag siiwam daal di yokk, tasaaroom daal di yokk, ba ñëpp ba ñenn jàpp ne ki ko nga xam ne ni moom lañ koy jàpp ne moo ko sos, dafa sos tabax bi, fekk na dafa ñëw ngir beesal ko. Moo tax na ñu dem ba nag bu ñu baaxee baatu murit, xel yépp dem ci ñi toppoon Serigne Touba radiyallahu anhu. Waaye Sëñ Fallu nee na ak murit mooy ñi yeesal lislaam, mooy lislaam ju set yoo xam ne nii dara koo jóg. Moo tax képp koo xam bëgg ngaa xam lan mooy murit, kon da ngay dellu ci mbindum sëñ bi, te loolu dañ ci ñëwaat kanam tuuti bu ñëwee ci lan mooy al iradatu as-sadiqa. Murit googu nag ñu xamle, sëñ bi da ko teg ci ñaari ponk yoo xam ne nii ci la taxaw. Bi ci jiitu mooy ab sëriñ akub taalibe. Mooy murit wala boog njàngaleem sëñ mënta taxaw te ab sëriñ amul, waaye itam ab sëriñ mënta am te ab taalibe amul. Ku nekk nag sëñ bi dañoo wax nam war a mel, boo ko xamee da ngay daal di xam njàngale mi mooy lan. Ku nekk xam ne ab sëriñ ci njàngaleem tasawuf Bokk na ci yi mënta ñàkk ci ngirum tasawuf. Ñoom dañoo gis ne sóobu ci ngirum tasawuf te amoo sëriñ bu lay orienté, di la teg ci yoon, mooy da ngay mel ne kuy xuus ci géej te mënta féey. Ñaar la ko cay fekk mën naa doon ab safaan. Moo tax ñu bindoon ne képp koo xam dem nga ba amoo sëriñ bu lay teg ci yoon, jàppal ne foo mënti jëm seytaane mooy doon sa sëriñ. Kon ab sëriñ mooy ki lay orienté, di la teg ci yoon, di la digal, di la aaye, di la wax fi nga war a teg sa tànk. Waaye na nga gis ñun jamono jii ni ñu wëlbatee baat boobu, wutal ko suñu nattukaay yi bopp ci ni ñuy natte sëriñ. Léeg-léeg ñu day jàpp ne ab sëriñ mooy ki mën a dajale mbooloo mu gën a bari ak nag nu mu leen dajale, te fekk na loolu du nattukaay ci sëriñ. Am nañu àgg ci Yàlla lool te mën naam boo gestoo seen gannaaw doo ci seen mbooloo, waaye te mën ngaa gis ku mbooloo mu bari topp ci gannaawam lool te fekk na demagul fenn. Kon mbooloo du nattukaay ci sëriñ. Naka noonu itam léeg-léeg ñu leen di natt ci dëkkuwaay, fañ dëkk na mel, seen la ñuy war na mel wala yu mel noonu, te fekk na loola sax moom daa bokk ci li sëñ bi ñëwoon ngir wàññi bëgg-bëgg boobu ci nit ñi. Léeg-léeg ñu jàpp ne sëriñ mooy ki nga xam daf lay ubbil bunt, ngay def lu la neex mu dig la àjjana te du la teg ci yoon wu lay yóbbu ci àjjana. Ñenn ñi jàpp ne sëriñ mooy koo xam daf lay dig loo xam ne leeru ci boppam lool lool, wala sax yu mel noonu daal, yu baree bari ci ay nattukaay yoo xam ne nii dañ ciy nattub sëriñ te wuute naag li sëñ bi waxoon. Loolu nag li mu ñu yóbbee mooy ñenn sax ci ñi ñu tuddee sëriñ dañoo dem ba mel ne loola daf leen di bëgg a nax, ba ñoom ñu fàtte seen mission bi leen taxoon a jóg, te mooy orienté nit ñi, jubbanti leen, teg ci siraatal mustaqim. Moo tax nga gis léegi ñi ñu tuddee sëriñ yu baree bari léegi di rawanteeg ñooñee ci mbir yooyu ma tudd léegi. Fekk na tasawuf dafa ñëwoon ngir wëlbati gis-gisub nit ñi walif ñuy jublu ci mbir yooyu. Moo tax sëñ boo demee ci Masaalik daf lay leeral sëriñ ñi doon tuddoo sëriñ te jamonoonte woon ak moom ci façon yu baree bari. Mu ne la nag melokaan yooyu koo ko gis bul jàpp mukk nepp sëriñ la. Mu ne xam nañ ne li ëpp ci ñiy tuddooy sëriñ ci jamono ji ay fiir lañ. Loolu sëñ bi moo ko bind: isbaana jahran annama suyuux hada zaman julluhum fuxuux. Nee nañ ci ëpp ay fiir lañ. Nee na ñu bari ci ñoom dañuy fas yéene taxaw ci kanam nit ñi te xàmmewuñ lan mooy farata ak sunna, ba noppi di xaj ci nit ñi di leen yóbbu ci ay fitna. Nee na foo leen fekk dañuy woote ak mat àgg ci Yàlla, di wooteek wilaaya, di la jommal ci ay nettali yu baree bari yoo xam la ci ëpp du tegu ci fa mu war a tegu. Nee na foo leen fekk boo taxawee ci seen kanam tagg beneen sëriñ, nga mën koo xam ci seen xar kanam na muy soppi ko, ngir ne am na luy ñox-ñox seen xol wala bëggu daraja. Sëñ bi nag nee na koo xool ba gis ko mu mel nii, nee na bàyyi ko yow murit bi, te mu wóor la ne ci ñiy rëbb poñ-poñitum àdduna ci la bokk. Mu dem waxaat feneen ne fa man ala siwa ilahi dallaka fa firra minhu fa innahu adallaka. Nee na ku lay koo dem ci moom mu wan la leneen lu dul Yàlla, nee na loo mën bay ba nga daw ko te xam ne ci sànku la moom la jëm. Moo tax sëñ bi waxoon nañu ni ñuy natt ab sëriñ. Mu ne boo demee ci nit di ko natt bëgg koo jox sa bopp, nee na natt ko ci ndigali Yàlla yi ak tere yi. Nee na bu fekkee gis nga li Yàlla yi digle lépp, lam ca man lépp mu di ko def, te gisoo ko muy def lenn lu Yàlla tere, nee na booy tànnub sëriñ tànnal kooko te xam ne mooy sëriñ. Nee nag boo ko gisee muy bàyyi lenn ci ndigali Yàlla yi te tey ko, wala muy def ci lenn li Yàlla tere te tey ko, nee na donte da nga koo gis muy ferenk laay ci ko asamaan si, jàppal ne ay pexe la, waaye kooko du ko ñu war a jox suñu bopp. Moo tax mu ne amal waliyu fa innahu duktitaam min haysu ma yakunu fil anam. Nee na kilifa waliyu dëgg-dëgg foo ko fekk dafay nëbbutu, bu nekkee ci biir nit ñi du bëgg sax ku ko xàmmee. Moo tax ñii ñuy fàttaliku tey seen woyof ak seen wàcce seen bopp moo taxoon ñu jamonoonte woon ak ñoom sax xamuñ leen bu baax. Fi ne mag ñu baree bari ñi ngi door a xam seen valeur dëgg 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 buñ jàngatee seen biographie, jàngat seen siira, ndax ña doon dund ak ñoom woyofaay bi ak jaxasoo ak ñoom taxoon na nañ leen waroon a xàmmee, xàmmee wuñ leen. Daa nga dajeek ñoom ci kenn ci mbedd, doo ko ci toroxloom akuk dëddu àddunaam doo ko mën a xàmmeek ñi ngay tudde ay taalibe. Daa nga dégg koo xam buy dàkkantel boppam dana afqarul fuqara, ki gën a ñàkk ci way ñàkk ñi moom lay dàkkantele boppam. Léeg-léeg nga dégg ku gis ne ahqaru man yura, ki gën a xeebu ci ñi ngay gis moom ngay gis nii. Wala nga gis ko naan ubaydu rabbihi, njaamus boroomam, du nagoo nekk sax jaamu Yàlla, waaye danaan njaamus boroomam. Moo tax gis nañ ci mbindum sëñ bi ay dénkaaneem, Ñu ne mas naa dajale mbooloo mi, taalibe yi ak sëriñ si, daan leen na ngeen fexe ba bu taalibe yi wor sëriñ si, waaye itam sëriñ si nañ fexe ba bu ñu wor taalibe yi. Mel ne dañ koo laaj noonu lu muy demee. Nee na sëriñ taalibe, maanaam sëriñ buy war taalibe, nee na mooy mu gis ci taalibe lu ëpp taalibe ndax melokaanam. Loolu nag ñun dafa bari ci ñun. Da ngay gis koo xam ne nii bu fekkee Yàlla dafa laa may yenn man-man yi, yenn daraja yi wala yenn amam yi, boo ñëwee dañ la jox wàccuwaay ba boo sàgganu sax da ngay jàpp ne yow nekkatoo taalibe kese kese. Mu ne nag kooka nag yaa ngi koy nox. Nit keeg lu mënti mel ak lu mënti am ak fu mënti toll, su fekkee daf laa jébbal boppam, da nga koo war a jaarale fi ngay jaarale taalibe yëpp, ci déggal ko ak di ko tere. Waaye am amub àddina wala man-manub àddina wala darajay àddina bu mu tax mukk nga weesale ko mbokkum taalibe. Mu ne nag boo ko defee yaa ngi war taalibe bi, sëñ bi ko bind. Mu ne nag taalibe ni muy wareef sëriñam, nee na mooy mu gis ci moom lu ëpp ku koy orienté di ko teg ci yoon. Saa yoo jàppee ne sa sëriñ bi Yàlla la wala daggiitu Yàlla la wala yu mel noonu, jàppal ne yaa ngi war sëb sëriñ. Kon sëriñ ku lay orienté moom la sëñ bi wax ne moom la di la teg ci yoon. Sëriñ tekkiwu ne day jàpp sa loxo ëllëg ne la demal dugg àjjana, waaye dalay teg ci yoon woo xam ne ni boo ko wàccul ba wàccul bu ëllëgee fa gaa yu baax yi mujj yëpp fa ngay mujj. Kon kooku mooy sëriñ ni ko sëñ bi jàngale. Ku nekk nag mën nga cee daal di natt yow la ngay gis nu mu demee. Bu ñëwee ci baat bi ñu gën a yitteel nag mooy almuridu sadiq ak yan melokaan la am. Yooyu itam murid sadiq bokk ci baat yi nga xam ne nii moom lañ gën a wëlbati moom ci njàngaleem sëñ bi. Muy terme boo xam ne ni léegi sax ku nekk da nga koy dàkkanteel sa bopp. Ku dégg ñun la murid sadiq, léeg-léeg gis koo xam sax mooy tuddee boppam murid sadiq, ñenn ñi di ko jox ngir ne na muy doxe, te muy daraja joo xam ne nii ab taalibe du ci àgg lu dul da ngaa def effort bu rëy rëy, sonn sonn bu ma sëkk, dem ba jeex tàkk ci soobu goo soobu ci yoonu gaa yu baax yooyu. Moo tax sëñ bi ñi ko toppoon lim daan bari bari, benn yu néew lañ gis mu bind tuddee leen dàkkantel almuridu saadix. Ñooñu mën nga leen wàññi ci ay baaram daanaka. Moo tax muridu saadix buñ ko bëggee xam dëgg-dëgg dañuy dellu ci sëñ bi naka la ko tënkee. Sëñ bi moo bind ci ay mbindam ne melokaanu murid saadix ci tënk dama ko tënk ci ñeent, way ko nag ngir bañ ngeen waru. Daal ne ñeent jikko yooyu mooy da ngay dëggu ci sopp sab sëriñ, nangoo topp ndigalam fu mu rote, doo ak gaaral mukk, maanaam doo xalaat, doo ñox-ñoxal mukk ci sa biir, waaye itam da ngay dem a dem ba dootoo am looy tànnal sa bopp ngir rafet gooy rafet njort ci sa sëriñ. Ñeenti jikkoo ngi noonu. Kon sopp sëriñ bi, topp ndigal, bañ a gaaral, waaye itam rekki sak tànn bàyyee ko sab sëriñ. Jikko yu gàtt la nag, waaye buñ ko analysé woon ku nekk ñu mën ngaa natt sa bopp man fan laa toll. Bi ci jëkk mooy sopp sab sëriñ. Sopp sab sëriñ dëgg-dëgg mooy lan? Mooy la ko ku baax ko firee woon, innal muhibba liman yuhibbu mutiya. Nee na bu fekkente ne nga ne sopp naa nit te cofeel gay dëgg ci yow, da ngay nangoo topp ci gannaawam, fu mu teggee ab tànkam nga teg fa sab tànk. Ñun ñii di ay doomu aadama sax bu ñu bëggantee suñu biir, ku nekk da ngay nangoo topp ci sa gannaaw ka nga bëgg. Mu ne nag sab sëriñ bu fekkee cofeel gi dëgg la ci yow, da ngay nangoo topp ci ay tànkam, mooy fu mu teg tànkam nga teg fa sa tànk. Waaye sopp naa sama sëriñ mu jëm penku nga dox jëm sowu, googa cofeel taxul ñuy wax. Loolu nag bari na lool. Koo ne bëgg, koo ne soppoo sëñ bi mu dal ci sa kaw, waaye koo ci xool aw doxinam da nga xam ne cofeel gi muy wax dese naa wér ci moom. Bi ci topp mooy topp ndigal. Ndigal mën nañ ko def ñaari xaaj. Bi ci njëkk mooy di ko jëli bala ngaa def dara, muy sart boo xam ñu baree bari ci ñun taalibe yi fàtte nañ ko léegi. Bi ci topp nag mooy di jëfe ndigal, di ko jëfe. Jërëjëf. Bu dee bi ci njëkk mooy bala ngaa def dara nga jëli ndigal. Loolu sëñ moo ne laa tafalu shay'an bi xayri idn fal idnu shartun fi qabuli sha'n. Nee na bu leen def dara lu mënti doon te amu leen ci ndigal, mu ne ndax ndigal sart la ci ñu nangus la ngay def. Kon murid saadix mooy koo xam ne ni lépp lu muy def lu mu tuuti tuuti ci bëtam bala koo def dana ci jëli ndigal. Tey mag ñi ñuy fàttaliku ci ay jataay yu mel nii mooy ne mës ñoo def dara lu dul dañoo dem jëli ndigal ci seen sëriñ. Ci misaal tey bu ñu masaan bay bu njëkk ba mbay mi ñor, amul benn taalibe boo xam da nga ñam sa mbay lu dul da ngaa dagg sayu mbool wu rëy yóbbu ci sëb sëriñ mu ñaan Ne la bu ngeen demee mën ngeen a ñam, nga door a ñam tool bi. Ñun ñëpp daanañ gis fii say mbool ni mu daan tasaaroo ci Touba ay jamono. Loola léegi néew na lool. Daa nga gis bu njëkk soxna, bala ngaa jox sa doom soxna wala bala ngaa maye sa doom soxna, da ngay dem jëli sa ndigalul sëriñ. Ci misaal, da ngay dem sa sëriñ ne ko kër ga dey ku mat a dem kër am na fa, wala ku mat a dem, ku mat a denc soxna am na fa. Bu ko defee sëñ bi mooy xool ba gis ne ñaar ñi war nañoo ànd, mu boole leen. Léegi nag ñun lu ñuy def mooy da ngay dox ngoro gi ba ngoro gi sotti, ba mayee dong des ci, nga dem ci sëñ bi ne ko jàppal ma bis. Loolu ku nekk war nga cee xool sa bopp. Bu njëkk ñun ku ci masaan am gone, sa soxna am doom, da ngay denc sëb sëriñ ne ko sama soxna de am na gan. Mu ne la ban bis la, nga ne ko bis sàngam, mun la waa baax na. Bis ba bu ñëwee sëñ bi mooy ñëwal boppam, toog xool tur wi yàlla ci xale bi, mu jox ko ko. Ñun léegi li ñuy def, da ngay dem ne sëñ bi kat sama soxna daa am gone, bàyyi ba sëñ bi ñëw toog ci fauteuil bi, nga ñëw déey ko ne ko diw laa koy tuddee. Kon kay mën nga ko tuddal sa bopp, jërëtul ngay wooyi sëñ ba. Kon yooyu yu si maanaam yu doy waar la ñu koy xeeb, te fekk na ndigal mënta ñàkk ci yu mel noonu. Mooy waral léegi nga gis dañuy liggéey, liggéey bi du barkeel, dañuy takk sëy, sëy bi du barkeel, ñaar benn at ñaari weer mu tas. Xale yi da ngay am njaboot ñu dëgër bopp, mënoo leen dara, parce que la tafalu shay'an bi ghayri idn fal idnu shartun fi qabuli sha'n. Kon jëli ndigal na ci taalibe yu bari bàyyi xel ci ne képp kuy def dara lu mu tuut tuut doo ci jëli sa ndigalul sëriñ, jàppal ne boo nee murid saada nga sax murid saada des na. Bi ci des nag moom xëy na moom ci lañ gën a xër, mooy topp ndigal fu mu ñëwee te doo am looy deng deng, doo am luy ñox ñox ci soxal, waaye da nga koy nangu. Loolu moom defe naa ne ñun ñëpp ñu bari ñu ngi koy jëfee. Bi ci topp mooy ndigal bu jógee doo ca am looy gaaral, mooy lépp lu sëñ bi wax lañ cay teg mooy dégg nañ ko, dañ ko jëfe. Moo tax képp koo xam ne nii dem nga ci sab sëriñ mu jox la ndigal, nga am looy yëg ci sa xol muy ñox ñoxi, donte waxoo ko sax, jàppal ne sa murid saa des na. Kon da ngay nangu ndigal sab xol, sa xol tàll ci lool te doo ci am loo ci ñox-ñoxal. Kon képp koo xam dem nga sab sëriñ mu jox la ndigal, nga yëg dara ci sab xol, jàppal ne kon sag murid saadix des na. Loolu lépp na kon dafay tegtal ne ku nekk ñun mën ngaa xoolaat sa bopp. Bi ci topp nag mooy salabul ixtiyaar, moom mooy nga dem ba dootoo am looy tànnal sa bopp. Foofu nag la sëñ bi nee na ab taalibe ci loxob sëriñam day mel ne ab néew ci loxob ka koy sang. Du wax ne nii lañ may tërale, du wax ne nii nga may defee, day bàyyi rek ñuy suppaxndiku ci moom mu ko def. Loolu nag bu fekkente ne am nga sëriñ bu mat sëriñ bi te nga jox ko sa bopp te nanga ko ko war a joxe. Sart bi ci des nga xam mënta ñàkk nag ci murid saadiq mooy jaayante. Murid mënoo koo doon te amoob sëriñ. Lii xew léegi ñu naan xasida sànga mooy sama sëriñ wala xasida laa jàng, lu mel noonu dëgg la, xasida yi kenn werante wu lu ci nekk, waaye nag jaayante moom dafa bokk ci sart yi nga xam ne nii mënta ñàkk ci murid. Waaye moom it dañuy gis ne lu baree bari dugg na ci ay yeneen doxalin. Jaayante mooy ñu jaayanteeg sëñ bi ne ko loo ma digal danaa ko def te loo ma tere danaa ko bàyyi, waaye nangoo takkoog moom te di ko roy. Moo tax sëñ bi noonu bu yàgg ne man talabal wusula lil jalil falya'tasim bi sunnati rasul, ni mu ko waxee ne képp koo xam da ngaa bëgg àgg ci yàlla, da ngaa bëgg àgg ci yàlla, da ngay ngoy ci sunna si yonente bi te takkoog koo xam ne nii du jeng ci zahir, du jeng ci baatin. Bu ko defee mu lay wommat ci xam ak jaamu yàlla, di la yar ci bàyyi yenn aada yi nga xam tàmmoon ko. Kon loolu mënta ñàkk. Waaye fi mu nekk nii ñun ñii di ay tuddi suñu bopp ay murid saadix, kan moo ci takkoo akub sëriñam? Takkoo gi tax ñuy wax fi mu nekk ñu tuddee murid saadix dëgg-dëgg mooy koo xam ne bis bu mel nii day am màggal ci misaal, at mu jot benn yoon la ci am. Bu ñëwee mën naa dox ay yitteem ba ay tisbaar mu ñëw nuyu sëñ bi 2 minutes 3 minutes mu ne ko ñaanal ma, damay daal di yewi ko. Loola mooy déwén la koy gisaat. Defe naa kooku googu taxoo taxul ñuy wax lu mel noonu. Kon taxoo gi mënta ñàkk ngir mën a am liñ bëgg ci moom. Beneen sart bi tax ñuy wax murid saadix tam mooy nga nangoo jaamu yàlla, muy ponk bu mënta ñàkk ci ak murid saadix. Ndax fi mu nekk nii mën ngaa nekk jullit te doo nekk li ñuy wax murid. Li tax ñu baat bi ñu wax murid mooy doo jébbalu ci ab sëriñu murid. Kon murid dëgg-dëgg mooy koo xam da ngay nekk jullit bi pare tegaat sa bopp nag jaamu yàlla yu baree bari yoo xam ne nii bu la neexoon mën na la cee bañ a fekk. Moo tax bu ñu jàppee ne murid gi mooy loo xam boo ci duggee daf lay woyafalal say jaamu yàlla, Wala mu lay tax nga mën a xëtt yenn sart yi, loola defe naa ne ñàkk a dégg njàngaleem sëñ bi ci la bokk. Moo tax mag ñi ngay gis ñu leen di fàttaliku, am na ñoom ñoo xam ne nii tegoo woon nañ ci ay jaamu Yàlla loo xam ne nii neewaan ñu ko daan tegoo. Ci misaal, koo xam ne nii day jël kaamil Alxuraan naafila ko ci guddi gi, def ko ñaari rakka, wala koo xam day sasoo guddi gi jot mu naafila 100 rakka ak yu mel noonu. Te loolu lépp boo ko defutoon du tee sag njullit ñu nangul la ko. Moo tax kon mutasawwif dëgg-dëgg mooy koo xam day tegtaloo tey toggoo ci ay naafil ak i jaamu Yàlla lu baree bari. Moo tax sëñ bi waxoon ne moom mooy koo xam ne nii sumtun wa juuxun tawilun ba'du suma sahar ak yu mel noonu. Mu ne mooy fondation yi nga xam ci la yoonu gaa yu baax yi di jaar. Xëy na li ci topp, buñ ko bëggee tënk ba tey, mooy xam-xam. Loolu ci ñun ñu bare ba dañ jàpp ne murid dëgg-dëgg mooy koo xam ne nii am njàngam, dañuy jàpp ne boo jàngee ni nga war a jànge, sag murid saadix mën naa des, te loola fekk na safaan bi mooy li wér. Nit mënta nekk murid su fekkente ne amul xam-xam bu mënta ñàkk bi mu laaj. Ndax sëñ bi kat moo waxoon ne murid dëgg-dëgg mooy ñi jàng ba fer ijji ci liifantu, ñi mën a liifantu ba fer ijji mooy ko. Kon mënoo nekk murid saadix te mënoo xàmmee alif ak baa. Léegi nag liñ gis ci jamono mel ne murid saadix dëgg-dëgg mooy koo xam day nekk noonu xam-xam. Loolu defe naa ne ci déggin yu juunu yi ci la bokk. Léeg-léeg nga dégg ko la naan la sëñ bi nekkul ci ay téere. Ku nekk xam ne ne jenn jëmm ju nekk ci téere amul, waaye sëñ bi li mu bëgg ñu xam ko moom ci ay téere la ko def, boo ko jàngul doo ko mën a xam. Moo tax sëñ bi waxaloon boppam ne min makaidil fujjaari lain saddul muridina ani taallum. Nee na bokk na ci pexe seytaane suñu rëbb soosu, pexe kàccooram yooyu, nee na dox gum dox diggante taalibe yi ak jàng. Moo tax kon ñun ñii di wax ne ak murid saadix lañ, war na noo xoolaat suñu bopp baax, suñu digg ak xam-xam ak niñ koy doxale. Bokk na ci liy tegtale murid saadix dem nga am ouverture, maanaam nga ubbi ko, mën a jëflante ak ñëpp, doonte sax nag bokk leen pas-pas. Mooy doonte bokk maak yow am naanukaay, danaa la nangul sag naanukaay, waaye yem man sama naanukaay. Moo tax sëñ waxoon ne wépp wirdu woo xam ne nii mën na laa àggale ci sax ci pays sunu borom ya, bu la neexee mën nga koo jël. Moo tax sëñ bi am na ñoo xam ne nii daan leen jox wirdu xaadir, ñii wirdu saadali, ñii mu jox leen wirdu tijaan, booleeg wirdu murid bi nga xam ne nii moom lañ gën a xam. Loolu bokk na ci li ñuy xàmmee yoonu murid digganteem ak yeneen yoon yi. Moo tax sëñ Mouhamadou Diop bind, Lamine Diop Dagana bind na ne fa saadiqul muridi man yanqalib bi hukmi waqtihi wala yartaxib. Bokk na ci li ñuy xàmmee murid saadiq tam mooy fonk waxtu. Ñun dañoo jàpp ne murid dëgg-dëgg mooy ku dul am programme. Déedéet, murid dëgg-dëgg mooy koo xam ne nii day programme bisam. Tey mag ñii nga xam ne ñoom lañuy fàttaliku fi mu ne, am na ñoom ñoo xam ne nii bis bi waxtu wu nekk da ngay mën a wax ne su ma demee lii laay fekk sëñ bi di ko def, waxtu wi damay fekk muy naafila, waxtu wi damay fekk muy jàngal Alxuraan, waxtu wi maa waxtu wu jot da ngay xam boo demee la ngay fekk mu def ko. Loolu nag defe naa ne ku am programme moo ko mën. Ñun nag fii ñun ñuy tuddoo ay murit, léeg-léeg ngay waxtaan nit ne ko: "Sëñ bi, ndax suba am nga programme?" Mun la: "Suba amu programme." Bisub la mu amu ci programme mooy koo xam ne ni kon war ngaa xoolaat sa bopp. Sëñ bi moo bind ne fa'lam bi anna waqta shakhsin min a'azzi ashya'i fasqalan bil a'az. Nee na waxtu mooy li gën a cher li nit di am, kon boo koy dépensé na nga seet la gën a cher ci yow nga dépensé ko. Bokk na ci melokaan yi ñu xam ci murid saadiq mooy nangoo sonn ngir fàggu lu lew loo mën a faje say soxla. Li ñuy gis suñu mbedd yi muy ay xale yu wëndeelu yor lu mel ay bagage di tàllal loxo, jàpp ne loolu ci taalibe la bokk. Loolu xëy na lu mën yoonu tarbiya la, waaye nag bokkul ci fondement yoonu murid. Sëñ bi daf ne fàggu lu lew farata la joo xam ne nii ci mu jullit bu nekk la war. Daal ne toog loxoy neen ak sànq sa dund nag, jàngoro juy lore jaajo moo ci gën a mën a lor. Kon loolu yu mel noonu yenn la ci yi nga xam ne nii mën nañ cee tënk al murid as-saadiq, muy yoo xam ne ni bu ñu delloo ci mbindum sëñ bi dañ ko ci mën a gis. Ñu fàttaliku baax nag jëmm ji nga xam moo ñu fi dajale, muy Baye Serigne, ñaan ak suñu borom yokk ay leeram. Waaye gisit ne moom melokaan yi ñu tudd léegi yu bari mënees na koo jàng ci moom ci bind yi nga xam ne nii gis nañ ko ci. Ci misaal nii ko waa ji taggee: wa kana yaral islaaha bayna al aqarib ida xtalafa al ara minhaj al ihtida. Loolu jikko ju baax la, mooy di defar diggante bu yàqu, mooy ñaar ñoo xam dañoo jege ba noppi amuk wujoo seen biir, nga dem defaral leen. Ubbi ko gu amoon tam ba amoon relation ak murit yëpp, waaye am kook sax ñi nga xam duñu ay murit, Loolu itam tegtal la ci dégg goo xam déggoon nañ ko njàngaleem sëñ bi. Jaamu Yàlla gi sëñ bi wax léegi itam nga xam ne ci lañ ko xamee woon moom itam, loolu tegtal la ci ne dégg goo xam ne nii déggoon nañ ko. Kon muy ay melokaan yu baree bari yoo xam ne nii waxtu wi moo ko dul maye, waaye daal loolu lañ bëggoon a tënk. Kon daal ñu jàpp ne képp koo xam yaa ngi sóobu ci yoonu murit te fas yéene nekk murit saadix, na nga jël ses responsabilités ba mat sëkk, te xam ne mag ñi ñuy fàttaliku dañoo jaayoon seen bànneexu dund, mus lu baree bari ci naqaru àdduna ngir mën a àgg fi ñu àgg. Kon ku jàpp ne mbir mi dafa yomb wala boog da ngay toog mu la fay fekk si, loola dese ngaa dégg sëñ bi. Sëñ bi moo waxoon boppam: al muridu man laa yamliku shay wala yamlikuhu shay. Nee na murid dëgg-dëgg mooy koo xam ne nii moomul dara, waaye dara moomu ko. Moomul dara mooy alalam, maanaam soxla sëñ bi ko fi bàyyi, day jàpp ne du alalam. Waaye dara moomu ko tam mooy bëgg-bëggi boppam du dox diggante mukk ak jëfe ndigalul sëñ bi. Kon loolu mooy takunu muridan suma fiika irada, fa in lam turid shay'an fa anta muridu. Kon daal bu ñu tënkee delloo kàddu gi sëñ bi, mooy kon ak murid mooy yoonu yarukaay woo xam li ko tax a jóg mooy indi nit koo xam ne nii royteef lay doon ci wàllu jikko ak ci wàllu melokaan, waaye wàllu nos ak ay nos ay biram. Kon ñoo ngi sant di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi al amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi santaat Yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di dolli sant sunu yaakaar Cheikhul Xadim. Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp ci jotaay bii nga xamee ne jotaay bu tedd la, jotaay boo xam ne ni ay mbokk ñoo fi daje. Di jël nuyoo boobu it ak siyaar bi yépp rek di ko teg ci loxol alxalifatul amma li taifatul muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan sunu borom bi yàggal ko lool te wéral ko. Ndaka noonu ci biir jotaay bi ñu jël nuyoo bi teg ko ci loxol Sëriñ Birahima Ndiaye, mu jàllaleel ñu ko ci mbooleem mbokk yépp rek, sunu maam Sëriñ Birahima Ndiaye. Jotaay bi jotaay bu rafet la, bu sedd xol la, ndax jotaay boo xam ne nii diggante ñaari mbokk, Baye Sëriñ Ndiaye ak Sëriñ Amidou Ndiaye, seeni njaboot ñoom ñoo fi daje. Day mel ne nag benn la nag, def ci ak sotti ci rek la, comme ni ko mbokk mi jàll léegi waxee. Day mel ne nag xam naa ne ci ay simili yu gàtt rek ñu wax ne dañuy taaliq ci waxi al ustaz, nga xam ne maanaam Sëriñ Fallu, xam naa ne taaliq ci moom dina jafe lool. Mooy taaliq ci sa wala sa ustaz wax noppi nga bëgg a taaliq ci ay waxam dina jafe. Ala kulli xaalin, li nga xam ne moom la doon waxtaane di waxtaan woo xam ne ni wu tënku la, te it leer nañ ci bopp ju baree bari, ndaxte day mel ne it ñëw na ci jamono it, ñëw na ci jamono joo xam ne nii jamono ju am solo la ñëwee, jamono joo xam ne ni nit ñi yiite woon nañ ko ci lan mooy murid saadix, ak it ci lan lañ mën a màndarga woo ba mën a xamle ne lii mooy murid bu saadix. Am na lum ci indi lu baree bari, waaye tamit nag mbokk yi nga xamee ne ñoom ñoo sàkku ci ñun ngir ñu def taaliq bi, ñu jox ñu benn nubza wajiza boo xam ne nii mi ngi jëm ci Baye Serigne Ndiaye Guédé, nga xam ne dañoo bëgg li ñuy wax ba xam luñ mën a méngale la ak jëfi Baye Serigne Ndiaye Guédé. Mu mel ne it ci biir kàddug Serigne Fallu gi day mel ne it ñëw na ci te leeral na ci, waaye li ci ëpp solo rek mooy ñu gën a bàyyeewaat xel ci li nga xam ne moom la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu tënkoon ci diggante ñun, maanaam ci bim bëggee wàccoo ak ñun. Mu mel ne ay laaj la yoo xam ne nii dañ ko koy laaj mu di ñu ko tontu, ndax Cheikhul Xadim du def ci haba an mansura, lépp lu muy def lu ne Boo ko xoolee ba ci biir, day mel ne dafa am ab tontu buy ñëw, boo xam ne ni luy ñëw la ci jamono. Jamono ji ñu toll, doomu aadama bu nekk wala murid yi rawatina, kenn ku nekk dafay woote woo ci boppam ne moom am murid la. Danga cay yegg sax ba ne man saadix laa. Am ñuy laaj ba xam saadeq la, saadix wala saadeq. Ala kulli xaalin, bim ci mën da nekk rek, li am solo mooy ñu jël saadix bi, ñu fexe it ba melokaan yi ci Cheikhul Xadim tegoon wala ya nga xamee ne moom la ca waxoon, ñu bàyyee ca xel bu baax a baax a baax. Sëriñ bi indi na ko léegi ci ñett ci ñeent yi nga xamee ne loolu la ko tënke woon ca bayitam ba: sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatu nadamtuha xawfa ixtiraar ba ila axiri. As-sidqu fi mahabbati cheikh la njëkk a wax. Loola it Cheikhul Xadim radiallahu anhu, boo xoolee day mel ne ci dafa delluwaat ci mutasawif yi rek, bi ñuy taarif al muridu sadiq. Boo demee ci Abdul Wahab Ash-Sha'rani, da ngay gis ne lu mel noonu wala ci ñeent yi rek la ko tënke woon. Mu mel ne sëriñ bi da ko indiwaat, gën ñu cee bàyyiloo xel, ndax toujours ñu wax ko, sëriñ bi junj na ko léegi, dafa bokk ci murid ab sadiq mooy am xam-xam, jàng am xam-xam. Loolu da caa bokk. Boo jàngul amoo xam-xam, yii yëpp doo ko man. Loolu nag alhamdulilah ba ñu ngi ciy def ay liggéey yu am solo. Moom mii ca la bokk ci liggéey boobu bu tedd boobu nga xamee ne ma ngi ko cay def. Am ñeneen it ak lu mel nii ñi nga xamee ne ñoom ñooy daaira bi, daaira Taysirul Asir bi nga xamee ne sëti sëriñ Baye Sëriñ Njaay Gédé yi, ñoom it ñi ngi liggéey ci mel noonu ak ñeneen ñu dul ñooñu. Léegi rek gis naa fi sunu mbokk yi nga xamee ne ñoom ñooy kuréelu liggéeyal ku tedd ki, nga xamee ne ci yu mel noonu la ñuy dox, mu jamaa ba xeet yooyu nga xam ne day mel ne ak soppeeku mi nga am, ak soppeeku mi nga am jëm ci xale yi, ñu xool nañuy def ba jàngi. Loolu lu am solo la loo xam ne ni bëggoon naa ko ci idaafa tuuti. As-sidqu fi mahabbati cheikh rek, comme ni ma ko waxee léegi rek, Saarawaani wala Saaraani Abdul Wahab leeraloon na ko, bokkoon na ci yim ko indi woon. Mu wax ne nan ci bàyyee xel bu baax a baax a baax, te loola it la koy def mooy wala ba ca njëkk mooy dëggal gi ngay dëggal ci bëgg gi nga bëgg sab sëriñ. Loolu mooy ba ca njëkk. Loolu nag al mar'u ma'a man ahabba, sëriñ bi wax na ko léegi, nit ki kam bëgg rek kooku rek lay àndal wala kooku rek lay nekkal. Gis nga ñi bëgg ñeneen ñi ci des, saa su nekk ci ñooñee rek la ñuy dem. Am na ay xew-xew yuy am yoo xam ne da ngay gis ne nit kenn ku nekk ci ñun lam bëgg rek ci loolee rek ca lay nekk. Kon nag bu fekkee ne dañuy woote woo ci ne ñun ay saadix lañ, nekkuñ saadeq, bëgg a soppi yëf yi def ko saadeq. Bu fekkee ne saadix lañ, nañu fexe bay bàyyee xel ci baat boobu bu baax a baax a baax. Bokk na ca it mooy summa imtithaali amrihi haysu warad. Sëriñ bi leeral na ko léegi ci waxi Cheikhul Xadim jooju ba mu koy wax dene topp ndigal yi fu mu fi mën a rotee. Loolu nag alhamdulilah nit ñi moom ñu ngi ciy bàyyee xel bu baax a baax a baax, waaye nag nañ ci gën a góorgóorlu, nañ ci gën a góorgóorlu. Ba noppi buñ koy def it nag ñu bañ caa def nag i'tiraad, mooy di gaaral, ah waaye sëñ bi bu ko defee woon nii, waaye sëñ bi wurta lii kat, waaye sëñ bi nangam, sëñ bi nangam. Loolu lu koy yàq la, te it mag ñi daawuñ ko def, daawuñ def li ni mel. Mu am lu am solo yoo xam ne nii ci dunduk sëriñ Baye Sëriñ Njaay Gédé da nga ko ci gis, mooy da ngay gis ne day mel ne li nga xam ne mag ñi daan nañ ko dund ci bu ñu amee dara ñu dem laaj ndigal, lañ leen jox ci ndigal loolee ñu dog di ko def. Fi mu ne turam wii loolu bokk na ci li ko indi. Wax nañ ne waajuram wi, waajuram bu tedd ba bi Baye Sëriñ Njaay Gédé ñëwee jamono, dafa dem ci Cheikhul Khadim ci njaareem fekk ko fa. Ba mu demee dafa laaj tu nga xam ne maanaam sëriñ bi moo joxe ndigal ci ñu tuddee ko Ahmadu Ahmadu, nga xam ne ñu tuddee ko Ahmadu Ahmadu Njaay, nga xam ne maanaam mooy Ahmadu Bamba Njaay rek, nga xam ne ci sëriñ bi lay dellu, nga xam ne aw turam la wax ne nañ ma ko tuddee man. Loola it ma am ci lu ma ci seetlu, la ma ca bàyyiloo xel mooy jël ay responsabilité. Loola it lu baax la ci sëriñ, mooy lañ la joxit nga jël ko, loolu lu baax la ci. Waaye xam nga léegi nit dina ñëw ci yow it nag, maanaam bu fekkee ne ab sëriñ nga te war a def tarqiya wala war a def tarbiya, nit war naa ñëw ci yow ne la ah man kat damaa am doom, waaye nag damaa bëgg nga tuddeel ma ko diw.
Nga jël say responsabilité ne ko diw moomee baax na lool nag, waaye nag comme que man maay sab sëriñ, naa def lii wala defal lii tey, natt ko ci loolu sax, loolu lu ci baax la. Waaye léegi danoo lépp rek dañ ko bàyyi woyofal ko, ah non non, noo def baax na, noo def baax na rek la ñuy wax. Yu mel noonu nag dana yàq lu baree baree bari loo xam ne nii luy war di defar la. Ab sëriñ war naa jël ay responsabilité am ci yu mel noonu. Loolu lu am solo la loo xam ne ne lu mat di bàyyi xel la. Kon loolu lu mat di def la. Bokk na ci it yi nga xamee ne it ci diggante ab sëriñ akub taalibeem mooy fexe ba di natt sab taalibe, di natt sab taalibe ci yenn yi. Ndax nit ki bala moo wutub sëriñ da ko war a seet, settantal ko, xool ko. Sëñ Fallu wax ñëw na ci léegi, wurta doxi rek ci doxinu fee moo ëpp nangam ak fee moo ëpp nangam, fee moo ëpp nangam. Da ngaa war a xool ba xam sëriñ bii mat na la ab sëriñ dëgg-dëgg wala li nga manqué ndax moom mën na la koo mottali waaw wala déet. Boo ko xasee jàpp nag jeex na, comme man di doon boo ko xasee jàpp bu def ko sab sëriñ, kookee moo di sab sëriñ nag. La war ci diggante ab taalibe ak ab sëriñam loolee ca nga war a dox. Waaye nag njaboot ak sëñ Baye Sëriñ Njaay gi nag ñoom am nañ nag aw sas wu rëy rëy woo xam ne ni seen maam bàyyil na leen ko. Mooy fexe woon na ba mboolem ñim daan dundal ci biir njaboot ak Cheikhul Xadim gi wala ñaw ñi nga xam ne jàppe woon na leen ay sëriñ, ñoom ñëpp nanguloon nañ ko ci nekk gi mu nekk ak taalibe te di ko doxal bu wér a wér a wér. Waaye ba noppi it nag fexe ba lépp lu ñuy def ñu di ci diisoo ak ñoom. Te loolu la ko ko may mooy xel mu rafet, mooy xel mu rafet, jàng, waaye ba noppi it nag mën a ibbi boppam, mën a ibbi boppam ci bañ a fasu rek, mën a ibbi boppam ba mën a jëflanteeg ñëpp. Loolu lu mat di bàyyee xel la te lu mat di def la. Day mel ne sëñ bi mi ngi may kii rek ci waxtu wi, waaye moom xam naa ne li ma wax léegi ci tàmbalikaay bi rek mooy Sëriñ Fàllu moom wa maanaam taalixal ko dafay jafe, dafay jafe lool, rawatina sax ba mu sante. Waaw, doy na. Waaye daal ñoo ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di dolli rek, di ñaan suñu borom bi defal ñu ci ndam bu baax a baax a baax ci lu rafet lii nga xamee ne yéen a ngi koy def. Wax dëgg Yàlla, mënoon ngeen a jël kenn rek mu def ko, waaye xam gi ngeen xam ne ci biir njaboot gi lañ bokk ba tax defoon nañ ko daaw, fekkee déwén ko. Yàlla nañ ko suñu borom bi def fekkee def wala ñu fekkee ko ay ati at yu baree bari rek ci barkeb Seexul Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Day xaw a gàtt kat. Waaw, mën ngaa wàcc.
تركت ما كان لي